Baat boobu jublu ci doxaliinu yonente bi. Xam gis ñu waxoon ne danañ am luñ séq. Ndax doxalin yonente bi doxalin la moom itam. Waaye nag doxalin yonente bi moom la ko lislaam maanaam mooy maanaam mi ko lislaam jox. Doxalin wu mën doon rek mooy maanaam cosaan mi. Léegi dem nañoo dem a dem a dem ba maanaam mi ko lislaam jox xaw a not ba daanaka buñ ne sunna rek xel day dem ca mooma. Waaye teewut maanaam mi ngi fi ba léegi.
Mi ngi fi woon waaw.
Ñu ngi koy jëfandikoo ba léegi itam. Bu nit ne woon sunna moom baax rek la, lu baax rek la. Sunna su baax rek a am, sunna su baaxut amut. Nit mën na koo wax fekk da caa jublu sunna ci maanaam mi ko lislaam jox.
Ci yonent bi ko lislaam.
Loolu amul, sunna su baaxut mënta am, amut. Waaye nit mën na ne ankee sunna su bon am na, sunna su bon am na, te fekk moom da caa jublu sunna ci maanaam mi muy firi rek ci làkk wi. Xam nga ñoom ñaar day mel ne déggoowuñ, waaye dañoo bokkut fu ñuy waxe.
Daa dégg
Bu dee bidaa itam, ku naan bidaa bu baax am bu baax amut, xëy na moom da caa jublu maanaam mi ko lislaam jox, dëgg la.
Xanaa sëñ bi waaw.
Kanaan bidaa bu baax am na, da caa jublu ci maanaam làkk wi rek, wax na dëgg moom itam. Kon dañoo déggoowut.
Mënoo dégg waaw.
Kii ko wax ci sunna, gis nga sunna yonent bi moo wax ne sunna su bon am na, moo ne sunna su baax am na, sunna su bon am na.
Sunna su bon.
Te moo ne am na ñoo xam ne boo taxoon naan leen sunna su bon am na, mën nañoo xeex ak yow daanaka, ndax ñoom seen xel ma nga dem rek ci sunna ci maanaam mi ko lislaam jox, ndax loolu lu bon amu ci. Waaye boo nee sunna su bon am na nag, danga caa jublu yow loo xam ne mën nañ koo tudde sunna ci làkku arab, lu bon am na ci, ndax yonent bi moo ko tudde noonu. Moo ne woon ku sos doxalin wu rafet muy sunna, ku sos doxalin wu rafet, waxaat ne ku sos doxalin wu ñaaw yépp sunna la jëfandikoo. Man sanna sunnatan xasana ak man sanna sunnatan sayyi'a. Gis nga kon da caa jublu maanaam luxa wi. Bu dee maanaam luxa wi muy maanaam mi baat bi firi ci cosaan làkk wi rek, mën naa baax, mën naa bañ a baax. Waaye bu dee nag maanaam mi ko lislaam jox moom sunna baax rek lay def. Bu dee bidaa itam safaan bi la, maanaam mi ko lislaam jox bon rek lay def. Waaye bu dee maanaam cosaan làkk wi rek nag, buñ jëfandikoo bidaa te jublu ko ca moom, mën naa baax, mën naa bañ a baax.
Sëñ bi nu mu tudd, maa ngi la doon bëgg a wax sax waaye xaw nga ci indi ci tontu bi, ndax ñiy wax sunna ak di wax bidaa, dama def ne ñoom jubu gi yonante bi indi rek ci li tëraleenu yonante bi rek, ñoom ci la ñuy àttewoo. Yeneen yi ko jiitoo yi amoon ak yooyu yëpp àttewu, waaye ñoom ñi ngi àttewoo dëgg-dëgg baat bi nag fi mu toll nii rek ci lislaam rek.
Jullit
Waaw.
ñëpp li yonent bi indi rek la ñuy àttewoo. Jullit ñëpp, amul benn jullit buy àttewoo leneen lu jiitu lu yonent bi andi. Loolu du àttewoo lu jiitu lu yonent bi andi, waaye jëmmi ab baat la boo xam ne ba léegi ni mi ngi fi. Ab baat la bokk ci aw làkk, ba léegi ni mi ngi fi, ba léegi ñu ngi koy jëfandikoo ci maanaa yooyu. Ba léegi arab ñi làkk arab nii ba léegi ni ñu ngi jëfandikoo baat bu jógee ci sunna te jublu ci rek aw doxalin bu man doon. Ba léegi ni ñi jëfandikoo arab di ko bind ko wax, ñu ngi jëfandikoo baat bu jógee ci bidaa te di jëf te di jublu rek luy door a am. Loolu du caaganu àttewoo lu jiitu kii la, waaye jëmmi làkk wi la ci boppam. Yonent bi mu fi nekkee da daan jëfandikoo baatu sunna jublu ci maanaa mi ko làkk wi joxoon rek. Jullit ñi daan jëfandikoo ba nëgë ni baatu sunna wala baatu bidaa jublu ci maanaam mi ko làkk wi joxoon rek. Niñ koy jëfandikoo di ci jublu maanaam mi ko lislaam jox. Léegi nag ñàkk a déggante dana tax nit ñaar di wax, kii jublu ci maanaamee, kee jublu ci maanaamee.
Di wax duñ jub.
Li ñuy wax mel na lu safaanoo te fekk li ñuy wax lépp ku nekk la muy wax lu am la. Ndax ki nga xam ne danaan sunna baax rek la, sunna baax rek la def, sunna su baax rek am, kooku da caa jublu maanaam mi ko lislaam jox mu sunna su baax rek am, ndax mooy doxin yonent bi, doxin yonent bi amu ci lu baaxul.
Baax.
Waaye ki jël sunna ci maanaam mi ko làkk yu joxoon naka jekk ba nëgë ni ñu ko ciy jëfandikoo, te mooy rek aw doxalin ak doxalin ku mën doon ak bu mën doon, kooku bu ne sunna su baaxut am na, lu mu wax am na. Kon ñoom dañoo déggoo. Ci bidaa itam noonu la, safaan bi la. Ki naan bidaa bu bon rek am, da caa jublu maanaam mi ko lislaam jox. Ki naan nag bidaa bu baax am na, bu rafet am na, moom it da caa jublu ci maanaam mi ko làkk yu joxoon naka jekk te ba nëgë ni ñu koy jëfandikoo ci maanaam moom. Kon ñàkk a déggoo mooy am, waaye dañuy wax mën naa bañ a wute.
Ñoom sëñ bi waaw.
Ñoom boroom xam-xam yi mën woon a noppal nit ñi rek gëstoo ko ci anam bu yomb bu woyof boo xamante ni du indi kii di comme lu ma la bëgg a laaj sax laaj bi ñëw mooy ki ittihaad ak ki nga xam ne du itti taawil ak ki taawilut, ñoom ñaar ku ci gën a maandu nga yaakaar ak ku ci gën a laabire jëriñ askan wi.
Déet, loolu du neex wax ndax daanaka kenn ku ne fa nga féete rek ngay jàpp ne fa nga féete ngay jàpp ne moo gën. Fa nga féete ngay jàpp ne moo gën. Waaye li am mooy ku ne fa mu féete am na lu tax mu féete fa. Te la tax mu féete fa itam lu yenu maanaa la. Jëmi wuute nag moom daf fi dul jóg. Wuute ci lislaam, wuute déggiin. Ni ñuy déggee lislaam mënu fee jóg. Ku ko fi jéem a jëlee day sonn waaye daf fi dul jóg. Li am solo kon mooy ñu xam fi wuute mën a amee ak fu munta amee. Fi munta amee moom mooy foo xam ne Yàlla dafa wax wala yonte bu wax fa waxin woo xam ne nattable amu ci, wenn déggin rek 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 la mën a am. Foofa la wuute dul amee te amu fa itam. Wuute amul ci li nga xam ne ñooy reeni lislaam, ñooy cosaani lislaam yi, wuute amu ci. Gis nga ponki ngëm yi, war nañoo gëm Yàlla, war a gëm yonente yi, war a gëm téere yi, war a gëm nangam yi, kenn warantewu ci. Julli yi juróom kenn warantewut ne farata la, kenn warantewut ne aj farata la, koor farata la. Yu mag yooyu nga xam ne ñooy ponki lislaam yi, kenn warantewu ko, ndax yooyu ni mu dikki ci Alxuraan ak sunna dafa dikki anam goo xam ne kenn mënu ci am weneen déggin wudul ne yooyu ay farata lañ. Yi araam, yi cosaane yi araam, kenn du ci werante. Kenn du werante ne sàngara, naan sàngara lu araam la, njaaloo lu araam la, wax lu dul dëgg lu araam la, wor lu araam la, sàcc lu araam la, naxe lu araam la, yooyu kenn du ci werante, ndax ni mu dikki ci Alxuraan ak sunna dafa dikk ci anam goo xam ne kenn mënu cee am ay déggin yu wuute.
Kenn mënu ci am beneen texte bu ci benn texte la.
Yu génn yu mel noonu nag, ni mu dikkee ci boppam te Yàllaa ko jublu, Yàllaa ko jublu, ni mu dikkee ci boppam, ni mu tëddee mooy tax ba duñ ci mën a bokk nuñ ko déggee. Kon la ca jaadu rek mooy ku ne nam dégg moom daa jàpp ne noonaa gën a wér, waaye war naa may moroom ja itam moom itam mu jàpp nam déggee te jàpp ne moom it moo gën a wér.
Nam dégg may ko
Moo tax bu ñuy laaj ku ci gën a wér le doo ko mën a wax ndax ma kenn ku ne fa mu féet la jàpp ne moo gën a wér.
doo mën a kii. Fi ñu toll day am ñoo xamante ni sëñ bi li ci xaw a doon problème ci ñoom ñaar, bu ku nekk sukkandikoo addis boo xam ne da ciy layal wala day indi taawil, ñenn ñi dañuy dem ba dañuy folli benn addis ba dañ lay wax ne addis boobu wérul, nangam nangam yonent yu nangam, yooyu moo ci gën a metti. Te yow xañ na du ñëpp ñoo àgg ci niveau xam addis bu wér ak bu wérul, waaye ña cay ñaar ñi wuute am na ci ñoom dañuy àgg ba folli addis sax ne addis boobu wérul wala nangam.
Bu dee borom xam nga wuute moom ci borom xam-xam yi lañ ko war a waxee, waaye ñu dul borom xam-xam ñoom seen yoon newu ci, ñoom waruñoo wax bay wuute ko bañ a wuute, dañoo war a wax.
Waaw. Boroom xam-xam yi laa wax sax waaw.
Borom xam-xam yi nag duñ def noonu, borom xam-xam yi duñ def noonu. Du caagoon dañuy wuuteeg ni rek tax la mu wax ñoo ne wérut, fa mu sukkandiku maanaam ñoo ne wérut. Am nañ ay nattuwaay yoo xam ne mën nañ caa wuute ci seen biir nag. Am na nattuwaay yuñ teg yoo xam ne ci la ñuy natte ab nettali ba ne dañ ci sukkandiku wala duñ ci sukkandiku. Nattuwaay yooyee nag borom xam daañ ci wuute ci seen biir, wuute wuñ ci jëmmi nattuwaay yi, waaye ndax nattuwaay yi daje nañ ci xadis bi wala daje wuñ ci mën nañ caa wuute. Boobaa nag firiwut ne dañoo wuute gisin tax kii bëgg a màbb xadis bi, du caagin noonu, waaye dañoo wuute ca nattuwaay yi ñuy natte, dañoo wuute ci ne mi ngi ci xadis bi wala new ci. Du caaginu maanaam wuute gi mooy jiitu, wuute xalaat ji mooy jiitu, waaye wuute ca wéruk xadis ba moo jiitu.
Moo jiitu.
Daa fekk ñu wuute ca wéruk xadis ba noppi. Buñ ca wuutee ba noppi nag, ki jàpp ne wér na moom dana ca sukkandiku génn ci àtte, ki jàpp ne wérut nag du ca sukkandiku moom, comme kon moom feneen lay mën a sukkandiku pour mën a amub àtte.
Feneen lay sukkandiku.
Lu mel noonu, waaye du caageenu dañoo wuute ba noppi door a xool nag ku nekk fa sa moroom wéeru nga bëgg koo màbb. Waaye daa fekk ñu wuute ci cëslaay ba noppi. Kii sukkandiku ci xadis sàngam ndax jàpp na ne wér na, kii moom ñàkk caa sukkandiku ndax jàpp ne wérut, wala sax kii xam xadis bi kii bañ koo xam. Loolu lépp am na ci xam-xam, ndax amul kenn ko xam lépp.
Mën a xam.
Borom xam-xam bu xam xadis yëpp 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 yëpp, borom xam-xam yi dañoo dëppoo ci ne amut ku dul yonente bi rek ko xam, amut kenn ko xam xadis yëpp. Imam Shafii ci mag ña moo ki njëkk a wax lu mel noonu la bokk.
Yonent bi rek moo xam sunna sépp. Kon dana am borom xam-xam lu mu doon, lu mu mag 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 ci xam-xam, dana am lu mu xamut.
Lu mu xamut, waaw.
Am ku ko xam. Ko ko xam dana ci sukkandiku moom, man caa génne àtte. Moom mi ko xamul nag xamu ko, loolu nit lu mu xamul mën caa sukkandiku. Lañ bokk xamit mën nañoo wuute ca nangu gi ak ñàkk gee nangu, saxal gi ak ñàkk gee saxal. Lañ bokk dëppoo ci saxal ko, déggin wa door a ñëw. Ñu wuute waat ca déggin wa. Moo tax wuute fi mu mën a amee daa bari. Te fu ci ne Yàllaa ko namm, ndax Yàlla bu ko nammutoon du ko doxale noonu, na ko doxale noonu. Ni mu doxale yi ci des nga xam ne wuute amu ca. Bu ko sooboon lépp noonu la koy doxale, lépp leere noona. Moo jublu nag am yuñ dëppoo, am yuñ wuute. Yàlla ko jublu, Yàlla ko namm. Moo tax li am solo ci wàllu wuute rek mooy leeral, leeral. Nit moom sañ naa leeral. Sañ naa leeral ñii lii lañ jàpp, ñii lii lañ jàpp, mu leeral moom ca nam ko gisee. Waaye nag kenn munta gan nit ñi nag ne leen wenn déggin wi rek lañ ci war a am. Ndax kenn ku ne ci bu dee borom xam-xam yi nag laay wax. Am na ñoo xam nag ñoom waruñ caa dugg di ca dugg, ñoom dañ caa warta dugg. Waaye ñi ci war a dugg moom muy borom xam-xam yi, ñoom la ñuy wax daañu ko teg fenn. Fañ koy teg nag wuute yooyu moo wax da cee am. Mën naa am kee xam ko, kee xamu ko, kee saxal ko, kii saxalu ko. Buñ ko bokkee saxal itam wuute nañ ko dégg. Loolu rek moo ci.
Loolu moo ci. Sëñ bi, maa ngi ñaari laaj yoo xam ne xam naa benn bi dama indi benn bi nag. Léegi Alxuraan yonent bi yaxalu ko woon. Am na ñu wax ci ñenn ñu ne Seydina Omar moo proposé woon Seydina Abubakar mu yaxal ko, te bi mu ko ko waxee dafa daw, dafa deltu ginnaaw. Lu yonent bi deful woon nu ma koy defee. Ba mujj ñu yaxal ko. Lan la Seydina Abubakar tiitoon ak Seydina Omar lan la gisoon ba wax loolu te yooyu yonent bi defu ko kii?
Baat bi nga jëfandikoo laa xamut lu muy firi, yaxal bi nga wax laa xamut lu muy firi.
Bind ko boog laa bëgg a wax.
Waaw, ok. Léegi du yonent bindoon na ko. Alxuraan yonent bindoon na ko.
Dajale, waaw.
Ok, dajale la ñuy wax.
Waaw, dajale la, waaw.
Ok, kon baat yi itam dañ ko war di.
Waaw, maa ngi jégalu, dajale ba mu nekk musxaf.
Dajale gi it liñ ci jublu la nga xam moo amutoon. Mooy yonent bi, bi mu ko daan bindulu, anam yi ñu ko daan bind daan wuute. Ndax mooy saabu dara wàccee rek, ñi koy bindal ñu fa fekk rek mu woo leen ne leen bind leen nangam béréb sàngam. Kee ab der la, am na der mu bind ko ca. Kee am na aw xob mu bind ko ca. Kee am na ab yax bu tàpp ndaar mu bind ko ca. Yooyu lañ doon binde booba. Nga xam ne kon jumtukaay yi ñuy binde da dul lenn. Da dul lenn. Kii itam mën naa fekke lii, bañ a fekke lee. Kii ci bindkat la bokk waaye dëkku fi. Kenn dëkku fi. Léeg-léeg mu fekk la fi, léeg-léeg du la fekk. Bi fi Yonent bi jógee nag, Seydina Omar loolu la, waaye am na ñu ko mokkal ñu bari. Ñoo xam ne mokkal ñu Alxuraan jépp. Mu toftaloo ni ko Yonent bi doon diglee. Ñooñu nag daa am xeex yu amoon yoo xam ne da ca am benn xeex boo xam ne rek lu mat 70 dañ leen cee reyandoo ci ñu mokkaloon Alxuraan. Ginnaaw Alxuraan ji moom ci dënn la dajaloo. Mooy mokkal ñi ko mokkal dajaloon seen dënn. Waaye bu génnee loolu luñ bind moom dajaloowut. Kee ngi yorle, kee yorle, kee yorle. Seydina Omar ne ah, ñi mu dajaloo seen dënn kat, li xew ci xare bi lu ni mel bu dee xew, Yàlla buñ dem ba ñu ko mokkal kenn du fi desati. Mu ne kon liy xalaat mooy buñ doyloo rek mu dajaloo ci dënn yi, waaye nañ ko dajale itam ci mbind ma, nañ ko dajale benn bërëb. Liñ bind nañ ko boole dajale ko ci benn bërëb. Loola la dem wax ko Seydina Abu Bakr ne ko teñ koo def. Foofu itam maanaam bidaa mi dafay feeñ. Bi ne ko teñ koo def, Seydina Abu Bakr ne ko ah, yonent bi ko defu koon. Yonent bi defu koon. Waaye mooy ragal ne ginnaaw defu koon mbaa kon du doon bidaa. Seydina Omar won ko ne du bidaa, loolu rek la. Wax ak moom ba mu xam ne ñàkk yonent bi ñàkkoon a def taxul mu doon bidaa. Ndax dajale Alxuraan, jëmmi dajale gi du ak jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla ci anam, ndax lu baax la, lu baax lu ne mën nañ ko tudde jaamu Yàlla. Waaye jëmmi Alxuraan ji amut luñ ci sos. Alxuraan ji yonent bi indi woon rek la ñuy dajale. Ji mu indi woon, moom la ñuy dajale, amut luñ ci yokk, amut luñ ci wàññi. Kon daa wax ak moom ba xelam dal ci ne, ba xelam dal ci ne du bidaa. Loolu mooy la am ci seen diggante. Moom itam la taxoon Teelu te ñeme mooy da doon ragal mu doon bidaa. Xam-xam naka jëkk noonu la, saxaaba yi naka jëkk dañ daan waxtaan seen biir. Kii day jàpp dara, keneen waxtaan ak moom ba wax ko lu ko doy, ba mu fekk si ko. Seydina Abubakar noonu day moom itam mu demee ba wax ko lu ko doy, da ko fekk si. Seydina Abubakar moom ba mu wooyee Zayd ibn Thabit di ko sant, Zayd itam ca tàmbali ba xelam dalu ci woon, moom itam daa jàpp ndax mbaa du bidaa moom it. Waaye moom mu jaar ak moom fi Omar jaaroon ak moom ba xelam ñëw, mu jaar fa ak moom ba mu nangu, ba xelam ñëw moom ba mu xam ne du bidaa, ñu door ca ànd nag def ko, moom mi ko jiite woon. Kon loolu la mooy ci njëlbeen ga rek.
Kon yow loolu noo ko tuddee? Nga ne du biddaa, biddaa la ak wala xawma leeral bu baax.
Du bidaa, maanaam du bidaa ci maanaam mi ko lislaam jox.
Du biddaa, waaw, waaye ci maanaam yooyu mi ko lislaam jox, waaw.
Boo ko bëggee tudde nag bidaa ci waaw
Ndax du jaamu Yàlla nu muy def ñu moyen la daal pour ñu mën a jaamu Yàlla.
jumtukaay la, waaw. Mooy Alxuraan ji fi nekk daal nuñ koy sàmme rek la, nuñ koy sàmme la.
Ok, waaye ñoom it tiitoon nañ jëmmi def ko te yonente bi defu ko nag.
Waaw, ndax moom it xam,
Waaw, loolu kon xam-xam nga yëg ne moo gën a ñor rek ci seen biir ak yooyu.
waaw, xam nga xam-xam nag li noonu la. Xam nga du yaa ngi gis Seydina Omar, gis nga foofu Omar moo fi gën a, moom la xelam gën a teew ba mu waxtaan Seydina Abubakar ba wax ko lu ko doy.
Gën a kii.
Waaye gis nga fi Yonent bi door a jóge, safaan bi amoon, Omar la fi xelam nekkutoon,
Waaw.
Seydina Abubakar la xelam gënoon teew, ba mu wax ak moom ba delloosi ko.
Waaw waaw.
Noonu la rek ay nit buñ dajee, léeg-léeg nit dara mën laa bett, ni mu lay bett rek ci lay sa xel du ko gaaw a nangoo noonu. Waaye buñ ci waxee ak yow ba delloo sa xel, da nga xam ne lii du bidaa bi ñuy bañ, du bidaa bi ñuy bañ. Buñ ko mënee tudde bidaa itam ci maanaam mi ko làkku arab bi jox rek la, waaye du maanaam mi ko lislaam jox.
Kon ñu yëge nga ci ñoom ci saxaaba yi léegi li nu yëge nañ ci ñoom ne am na lu ñu doon jëf loo xam ne ginnaaw bi yonante bi kii ko woon, te ñoom ñooy ñi yonante bi yaroon, ñooy ñi jiitu ci yonante bi mu yar leen, te ay wuute am nan te nangu nan ko di ko jaamoo Yàlla di ko def. Léegi kon loolu loo ciy laabire ñi ciy sonn lool di ci àgg ba mën cee indi fitna sax?
Waaw, loolu moom man foog naa ne moom, te yàgg naa ko wax, foog naa ne wuute gi am ci jullit ñi moom, ku koy àggale fu mu warta àgg, wala mu jàpp ne day musiba, wala day aw ay, wala day lu bon, kooku moom ku gàtt xam-xam rek la ma doon. Waaye ku yaatu xam-xam ci lislaam moom mënut a jàpp ne wuute dafay war a jóge, wala wuute day lu bon, wala wuute day musiba, wala day aw ay, wala dara. Loolu sax nga wax ne jamono saa bi daan nañ wuute, waaye jamono yonent bi joppam ñoom dañ daan wuute ci kanam yonent bi, daan nañ wuute ci kanam yonent bi te du sikkal kenn, mooy da leen di bàyyi ku nekk def lam jàpp. Ndax déggin yi, ni ma ko waxee léegi, Yàlla ci bopp moo nam mu wuute di am.
Wuute di am.
Fi mu ko jaarale it mooy nim tëggee diine ji ak nim tëggee nit ñi, ndax Yàlla tëgg lépp, moo tëgg nit ñi, tëgg diine ji. Diine ji ay wax la, wax yi mooy Alxuraan ak sunna. Wax jooju ci Alxuraan ak sunna ni mu ko tëggee ak ni mu tëggee nit ñi ci seeni yëg-yëg, seeni déggin, seeni yooyu, seeni xel, yooyu ci la mooy luy tax wuute munta ñàkk, te Yàllaa ko namu, Yàllaa ko jublu. Jamono yonent bi am na misaal mu ci nettali moo xam ne bu ci nit ñi den dellu rek danañ kii yu bari. Mooy bis mu ne leen dañoo jóge ci xare wala jàllaat ci beneen xare, wala boog ñu jóge Madina war a dem ci ab xare fi ñu wax Banu Qurayza. Mu ne leen bu kenn jullee tàkkusaan fudul Banu Qurayza. Loolu baat boobu la wax, bu kenn jullee tàkkusaan fudul fa Banu Qurayza. Wax ji wax na ko. Bi mu ko waxee nag, saxaaba yi seen déggin wuute na ci. Ñii ne ah, yonent bi daal loolu la wax, waaye foog naa lim jublu ci wax ji daal mooy ku ne war naa farlu ba balaa tàkkusaan a jot nga àgg Banu Qurayza. Ba tax timis kii tàkkusaan. Biñ demee ba ci yoon yi tàkkusaan jot te àggaguñ, wala am na ñu àggagut, ñooñu àggagutoon wuute seen biir. Ñu ne ah, tàkkusaan jot na de, te julli moom Yàlla waxal boppam bu yàgg ne dafa am waxtu. Xam nañ tam ni yonent bi bëggee kuy julli ci njëlbeen waxtu.
Ñu ne jot na. Ndax waaw, yonent bi newoon na bu kenn jullee fudul Banu Qurayza, fudul fa Banu Qurayza. Am ñu ne waaw, loolu da cee jubloo ñu farlu rek ba àgg balaa takkusaan. Waaye jubluwut nag takkusaan jot ñu koy bañ a julli. Daal di julli ñoom ci yoon wi, door a àggale seen dox jëm fa Banu Qurayza. Ñenn ñi ne ah, ñun daal dane bu kenn jullee fudul fa Banu Qurayza, ñun kon duñ julli fii ak àgguñ. Xam seen déggin wuute na.
Seen déggin wuute na.
Te ca jenn wax ji rek la yonent ñoom la ko boole wax. Ñi dégg ko ni, ñi dégg ko ni.
Te lee rek mooy wax ju kii.
Bañ doxalee noonu ba àgg, ñi julli ci yoon wi, ñi dem ba àgg, ba ñuy àgg fekk na waxtu wi génn na, ñu door a fay. Ñu nettali yonent bi ne ko ah, ñun kat bi ñëwee ba ci yoon wi lii ak lii dafa am, biñ ci wuute rek lii ak lii lañ def. Ñoom ñaari kuréel yépp kenn ku ne mu bàyyi ko ci lam def, dingatu ci kenn, ñëwut kii li nga def moo gën, ñëwut kii li nga def moo gën, da leen bàyyi ñoom ñaar ñëpp. Mooy war ne kon loolu day wuute goo xam ne kenn mënu ci dara.
Déggin la.
Ni ma ko waxee léegi ne ni Yàlla bindee, ni Yàlla tëggee diina ji, tëgge ko nit ñi moo ko waral. Ndax wax itam jëmmi wax ci boppam rek moo xam la ku mën doon, loolu day am. Da ngay wax naan bul waxin woowu mën na ci loolu ñu wax, ñenn ña wax ne loolu rek la ci war a jublu, loola mën na ko caa jublu.
Na ko caa jublu, waaw.
Jublu ci rek ñu góorgóorlu balaa tisbaar ñu, balaa takkusaan ñu àgg. Waaye ñee ne ñun daal, ah, ñun daal lii la wax, li mu wax la ñuy def rek. Ñun wax ji daal li ñuy firi mooy bu kenn jullee fudul fa Banu Qurayza, kon nun duñu jullee fudul fa Banu Qurayza. Ñoo ku nekk itam lam xalaat la tax mu xalaate ko noona, na ko Yàlla bindee tax. Yàlla ni bind nit ñi ñoo wuute.
Ñu wuute.
Daam ñu bind ñoo xam ne ñoom wax ji ñoom kaw gi rek ci li ñuy tënku. Baat yi ci maanaay kaw gi rek ci li ñuy tënku.
Ci baat yi, waaw.
Am ñoo xam ne ñoom duñ ci yem, dañuy xool la ca ginnaaw lu war a tax, lu mu ci war a jublu, lu war a tax mu wax ko.
Lu ci war a
Loolu tam bindi ni nit ñi la, kenn mënu ci dara.
bind ne la.
Ki Yàlla bind nii kenn mënut a fexe ba mu defee neen lu dul noonu. Ki Yàlla bind ne kenn mënut a fexe ba muy dégg neen lu dul noonu. Moo tax kon wuute moom, xam naa li ëpp solo daal mooy ñi dul ay borom xam-xam dañoo war di yam, ndax yu bari ñi xamul rek di dugg ci ñoo koy jur. Waaye bu dee ñu xam la, du ñu àggale fenn fi yenn yi ndax xam nañ. Ñi xamul nag ak xër di leen yóbbaale wala ak yu mel noonu ñooy àggale mbir yi fenn fi, te ñoom nag dañ cee warta dugg. Affaire wuute moom, ki nga xam ne xam-xam àggut fenn fi moom, na seet lu ko doy, ku ko doy, na seet ku ko doy mu di ko roy, te bañ a nekk di wax ak dara. Bu warta werante, warta xuloo, warta def dara, ndax la muy def xamul fu mu tege.
Ak sëñ xamut fu mu tane,
Waaye nag am na ku ko doy koo xam ne doy gam ko doy moo tax mu di ko roy, sañ na ko. Waaye warta dugg nag ci di werante ak naan lii gën a wér ak lii gën a wér, ndax xamu ci dara.
xamu ci dara.
Ñoo ci xam dara ñoom du ñu àggale fenn, du ñu àggale fenn fi yenn yi.
Ak it sëñ bi ni nga waxee nu baax la, bëggoon naa borom xam-xam xañ na sax man bu comme ni nga wax nii dama cee war a maandu rek, waaye bëggoon naa ñuy séddalante cër daal, wane bañaay di indi araamante yeeg bàkkaar yeeg la ñuy def dug jaamu Yàlla ak nangam, fexe ba yemale niveau bi ci kam yi def nga am ci rafet njortu, am ci taawil bu rafet. Loolu yaakaar naa baaxoon na lool. Xawma loo ciy dolli. Ak benn bi ma bëggoon a kii ci Alxuraan, comme nañ ko yaxal noonu. Xanaa ay Alxuraan bi yonente suñ borom wax innaa nahnu nazzalnaa zikra wa innaa lahu lahaafizuun, wattu googu est-ce que bokkul woon gi Seydina Omar bëgg am laaj bee baaxul.
Ankay bokk na ci, bokk na ci.
Baax na, waaw.
Xam nga Yàlla mooy def, waaye lu muy def da koy jaarale ci sabab, da koy jaarale ci ñu ko sottal ay nit. Alquran wattu giñ ko wattu, ku ko xoolaat dana xam ne bu doon xalaat nit ñi kese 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 rek duñ ko mëne noonu, waaye Yàllaa ko namm jaarale ko ci ñoom, Yàllaa ko namm jaarale ko ci ñoom. Kon mooy Yàlla moo koy wattu, waaye Yàlla lu muy def da koy jaarale ci sabab. Kon mooy ci ay nit la koy jaarale, moo ko jaarale loola ca tàmbali ba la woon, ca la bokk. La jiitu sax mooy jamono yonent bi ci boppam, mooy mbind ga ko yonent bi daan bindulu. Boobu bind yombewutoon noonu foofa ci arab yi, ña mën a bind bariwuñ, jumtukaay bind itam bariwut. Noonu ma la ko waxee léegi, ci ñu daan bind gis nga yooyu ay yax, ay der, ay xob, ay xeer, yooyu yëpp dañ ci daan bind. Kon jumtukaay bind Jàppandiwutoon noonu.
Jàpp
Ñu mënoon bind itam bareewuñu woon noonu. Waaye teewut Yàlla tàggat na ci ñu bind Alxuraan jépp ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Def na ci seen xel tàmbali Seydina Omar, moom it ginnaaw bañ ko bindee lépp itam ñu dajale ko. Jamono Seydina Ousmane defaat na ci seen xel Xusayfatu bnul Yamaan, ca la ci xel xalaat bu njëkk jóge moom itam. Biñ ko dajalee ba mu nekk benn béréb itam ñu sotti ko. Sotti ko bam mën a dem ci dëkk yu mag yi. Ndax boobu itam benn Mustafa amoon. Soxna Xafsa bi ko Seydina Omar, bi ko Seydina Bakar liggéeyloo, soxna Xafsa yor ko ba jamono Seydina Ousmane muy benn Mustafa boo xam ne ci la Alxuraan yëpp dajaloo. Li ci des ñu mokkal ak ko ne la mu bindal si boppam rek. Seydina Ousmane ñëw, Xusayfatu bnu Yamaan xelal ko ne ko moom it Alxuraan daal doon benn Mustafa rek, te nit ñi léeg-léeg ñu wuute ci niñ koy jàngee ak niñ koy kiyee. Li gënoon daal mooy sotti ci yu bari yóbbu ko ci réew taax, réewu teer yu jullit ñi, taax dëkk yu mag yi daal. Ba ñenn ñu ne buñ wuute woon sax buñ demee ca kii ba mu àtte leen. Gis nga noonu la tàmbalee ba mujj ñu koy mool, gis niñ koy moolee fi mu ne, liñ ci mool ci àddina kenn xamul nu mu toll. Loolu lépp ci wattu gi la bokk. Li am fii rek ci nun ñi nga xam ne nun du ñuy arab, li am fii ku ko settantal xam ne moom itam ci wattu googu Yàlla waxoon kes kese ci la dugg.
Wallaay ndeysaan.
Mooy ñuy mokkal Alxuraan, man koo tari, man koo bind te duñ ko xool, te daanaka xamuñ ci benn baat lu muy firi. Xam nga loolu xel nangu ko daanaka.
Kiimaan la, kiimaan la.
Daanaka xel nangu ko.
Déedéet, xel nangu ko.
Anam yiñ doon jëfandikoo ngir mu yombalal na ko, anam yooyu itam dañuy xam ne lu Yàlla def ci xel yi la, waaye daanaka xel mënu ko xalaat, muy xeeti boole yi ñu daan def ak yu mel noonu. Koo xam ne ki doon arab moom du ci am jafe-jafe, ndax yenn araf yi nga xam ne niñ leen di tuddee war naa wuute, waaye nun suñ làmmiñ mënu leen a wuutale.
Daal daat. Waaw.
Waaw, yooyu yëpp nga xam ne mënuñu leen a wuutale, waaye teewut wut nañu ay pexe yooyu bu ñuy bind moom daañ ko xàmmee ci boole yi lañ ko jaare, xeeti boole yi. Xeeti boole yi boo dee wax moom doo leen ràññale ci sa waxin. Boo dee wax cha ak sa ak za ak za ak za, yooyu yëpp gis nga ni ma ko waxee moo wuute. Bu dee ni ñu ko daan wax fii noonu dara lépp sa rek la ñuy wax, sa rek.
Sarek.
Waaye boo bind moom doo da nga leen xàjjale. La leen ci daan dimbali mooy boole yi. Boole yi moo lay wan ne yow kat fii yëpp sa ngay wax, waaye nag fee na nga xam ne moom siin su wow la, fee na nga xam ne siin su tooy la, fee na nga xam ne rasayin la, fee na nga xam ne nangam la.
Waaw. Si sa tooy la.
Yooyu yëpp man boo ko seetantelee man dama naan rek ci sàmm gi Yàlla sàmm Alxuraan rek ci la bokk.
Sàmm
Kon mooy lu mu def ci nit ñi la bañ jaare ci bu sàmmee ci Alxuraan rek. Kon sàmm gi moom Yàllaa ko def, waaye nag da ko jaaral rek ci nit ñi. Li nga doon wax léegi nag ci wàllu rafetante njort gi,
Waaw waaw waaw.
dodut loo xam ne day nit a ko def coobareem, waaye day li war ab jullit. Ab jullit looloo ko war. Du caagoon moo koy def coobareem nii rek, waaye mooy li ko war.
Leen ko sant.
Jullit daa war rafet njort ci moroom jullitam. Moom ni mu jàppee ne dafa bëgg lu baax, noonu la war a rafet njort ci nag meneen beneen jullit bi daa bëgg lu baax. Bu ñu wuutee itam na jàpp ne wuute gi ñu wuute, kee ma wuutal du caagoon daa bëgg a wuute. Man mii bëggumaa wuute xëy na, waaye kee ma wuutal tam bëggut a wuute. Waaye wuute gi day lu Yàlla namm, ni ma ko waxee léegi, tabaxe diine ji, tabaxe nit ñi itam nuy tax ba wuute gi du ñàkk. Loolu mooy rafetante njort gi. Boo jàppee ne li nga nekk moo gën a wér it, du teye nga ne kee kat moom it xam naa daa jàpp ne lam nekk lu wér la. Daa jàpp ne te mooy dëgg. Mooy dëgg, ku nekk lam jàpp daa jàpp ne moo gën a wér. Xëy na waxtaan mën naa am nag, waxtaan kenn ku ne leeralal moroom ja lim jàpp lu tax mu jàpp ko, bu fekkee seen sago àgg na ca ñu waxtaan.
Waaw
Bu fekkee sax sago yi si àggu fa nag, kenn ku ne bàyyi moroom ja mu jàpp lam jàpp rek, te ku nekk rafet njort ca moroom ja.
tam kii. Kon sëñ bi, loolu li ma ciy gis sax ak li nga wax ci Alxuraan nii, kiimaan gi nga ci gën a waxaat, xool xale bu toll ci 9 at mën a mokkal téere boobu, nga dem ci yeneen téere yeneen yi ci kii ka gën a rëy ca kooka ca foofu mokkalu téere boobu. Kon mbiru Yàlla feeñaat na ci. Beneen bi nga waxaat ci wuute gi, da ngay gis ne xanaa damaa def ne nit lu mu wuute wuute noonu wërta am ci diggante moo baayam ak waajuram, te loolu day am.
Ngir sa waajur nii lay jaamoo Yàlla, yow ngay jaamoo noonu. Ndax loolu war nga cee rafet njort nag, nangul sa waajur li mu nekk, nangul ko, ñu nangul la ko, loolu waroon ngeen ci mën a kii. Benn bi ci des tamit moom naa moom la ñuy tëjee, waxtu wi jot na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko wax ak jëmmi biddaa it, sëñ bi buñ seetloo ne ko yonent bi waxe diis na. Ak réer la, te réer gi sawara la lay yóbbu, sawara lu diis la. Loolu it war nga cee def benn attention, ñu xaw a moytu ku xamul daal bañ di sos wala ñu bañ di xër ci yenn yi tamit.
Lu wér la, lu wér wér la. Loolu moo tax sëñ bi bi mu koy mu tënk ko wax ne li baax mooy li leen yonent bi tànnal, waaye doonul li ngeen tànnal seen bopp. Alxayru fi maxtaarahu almuxtaaru laa fi lladi nufusukum taxtaaru. Li leen yonent bi tànnal mooy li baax, waaye li ngeen tànnal seen bopp wala seeni bakkan tànnal leen ko du ne mooy li baax. Waxaat ne yiw wépp mi ngi ci topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yiw wépp, yiw wépp ñu ngi ko dajale ci topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la yiw wépp nekk. Waaye ay wépp itam mi ngi ci bidaa, mooy sos ci diine. Id jumia al xayru fi littibaai wa jumia charru fi libtidaai. Bayit woowu rek ku koy teewlu dana war a moytu bidaa. Lépp luy aw yiw mi ngi ci topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lépp luy aw ay di lu bon mi ngi ci sos ci diine. Nit ñi léeg-léeg dañuy wéye seen xel, te diine nag xel du ko sos. Daañ jëfandikoo xel ngir dégg diine, waaye du xel du tëral mbirum diine. Nit ñi nag ci seen xel la ñuy wéyee lu ci bari, ak xër gu ànd ak xam, nga xër di doxe sam xel ak sa xër rek mooy jur yenn yi. Léeg-léeg di sos dara jàpp ne noonu misaal mi joxoon ci njëlbeen gi ci ñetti waxambaane yooyee, ak xër ak bëgg lu baax moo leen ci dugaloon.
Ñett ñooñu doon bëgg lu baax.
Waaye nag waaw, waaye nag diine du loolu.
Te bu dee ci xel rafet na.
Diine du lu ñuy tërale ci xel.
Déedéet, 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 déedéet.
Danañ jëfandikoo xel ngir dégg ko, waaye xel du ko tëral. Loolu kon li ñu war a bàyyi xel daal, xam ne njariñ nekkul ci bariwaay, waaye njariñ mi ngi ci ndigal. Moo tax suñ boo xam ne laa tafaalu shay'an bi ghayri izni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Izn mooy ndigal. Ndigal nag ci diine ci yonent bi lay jóge. Mooy yonent bi, loo xam ne yonent bi moo ko doon def te di ko defee nii, ngeen di ko defee noona. Loola bu dee lu yomb la, xamal na ci la njariñ nekk. Bu dee lu jafe la, xamal na ci la njariñ nekk. Waaye du caagoon njariñ ci lu jafe la nekk wala ci lu bari wala ci lu rëy, waaye ci lu dëppook ndigal la nekk, ci ndigal la nekk. Kon di def lu nit ki am ndigal, ca lay jëlee njariñ. Lu mu amul ndigal nag, lu mu ca sonn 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 sonn, lu mu rëy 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 rëy, lu mu bari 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 bari, lu ci jëlee njariñ. Laa tafalu shay'an bi ghayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Mooy lu nit ki def te tegewut ci ndigal, dee su ko nangu. Buñ ko nangu nag mooy kon du ko amal njariñ. Luñ nangu duñ ko ca fay. Te ki def dara xëy daa bëgg am ca ngërëmul Yàlla ak fayub Yàlla.
Kon sëñ bi xanaa ñu ngi ci jataay mujj bi. Xam naa am na tuuti lu ma jaaxal ndax affaire bi daam dafa bari mën a réeral ku sa niveau soriwut cim njàng ak gravité gi ko xam nit ab jullit bu ne ko nangam sawara la tam def ko jaamu Yàlla am dafay metti. Li ma bëgg a wax daal mooy ñi jël biddaa war nañ ci sédd. Bu fekkee am na ci ñu wax ne bu doon yaxal Alxuraan bi boo ci doon layal kuy biddaa da lay wax ne la loolu pour nun mën a jaamu Yàlla lay dug jaamu Yàlla. Waaye xanaa duñ weddi mukk ñi yonante bi digaloon ne leen na ngeen jullee béréb sàngam, ñooñu ak jaamu Yàlla lan def moom lan def ci diggante boobu. Kon ku mënta woyofalal yonante bi ñu la leen def nga xam ne biddaa la moom, waaye biddaa bu nu rafetal la, biddaa bu kii la, xaw ma nun ko mën a waxee, ci jaamu Yàlla la tëdd. Kon yeneen ñi ci des war nga leen a mën a yërëm, bàyyi leen ci la ñuy def te rafet na njort. Benn bi ñuy tëjee, yonante bi dafa waxoon ne jullee leen ni may jullee. Am ñoo xamante ni bu ñuy julli dañuy taf seen loxo ci seen dën, am ñuy wàccee. Loolu it di ponk bu rëy, comme yonante bi li gën a màgg ci lislaam mooy julli. Loolu lu taxoon noo ko mën a leerale?
Waaw, Xam mooy yow doon wax léegi rek. Xam nga dëppoo nañ ci ne yonent bi nee na jullee leen ni may jullee. Dëppoo nañ ci jullit bu ne day bëgg jullee ni yonent bi doon jullee.
Waaw.
Amul benn jullit boo xam ne boroom xam-xam laay wax de, boo xam ne danaan man damay jullee nu bokkut ak ni yonent bi doon jullee. Kon ñëpp dëppoo nañ ci ne ni yonent bi doon jullee lañu war a jullee. Waaye wuute gi mooy nan la doon jullee. Loolu mooy wuute gi, nan la doon jullee. Nan la doon jullee gi ci ay nettali lañ ko jote. Nettali nag la ma waxoon moo ci ñëwaat. La ma waxoon ci nettali moo ci ñëwaat. Dana am nettali yooyu kii mën na koo jot, kii du ko jot. Dana am yooyu mën nañ koo bokk jot ba noppi kii dëgëral ko, kii bañ ko dëgëral, mooy kii sukkandiku ci, kii bañ cee sukkandiku, wala ñu bokk ci jot ba noppi wuute ci dégg yi ne lu mel noonu ci la loolu di juddoo. Kon nag wuute wuñ ci ne dañoo war a jullee ni yonent bi jullee, kenn wuutewu ci. Waaye nan la doon jullee ci lañ wutee, nan la doon jullee. Ñi sukkandiku ci nettali yu leen di won ne bu daan julli day tegale ay loxoom, teg loxo ndeyjooram ci loxo càmmoñam. Ñi ñoom sukkandikuñ ci nettali yooyu, sukkandiku ci yeneen ñoom it yoo xam ne da leen di won ne kuy julli warut a tegale loxoom, ndax day mel ne da koy dëgërloo, te kon day mel ne te nit bu fekkee am na kàttanu ñàkk dëgërlu, buy julli warut a dëgërlu. Yu mel noonu la. Mooy kon du caaganu dañoo wuute ci di jullee ni Yonent bi war a di doon jullee, kenn wuutewu ci, kenn wuutewu ci ne noonu la ñu war a jullee, waaye nan la doon jullee nag ci lañu wuute.
Ñun dina wax ne yor loxo moom benn addis bu dëkk di ko dëgër ba addis bu ci rot amul, te lee addis rot na ci.
Waaw, xëy na dañoo wax ne wala am na ñoo wax ne am na ñoo wax ne am na ñoo wax ne, waaye fi mu ne ñuy wax le dañu di xadis ñoom itam. Ñoo wax le dañu di xadis, dañu di xadis. Ña ci andiwut xadis itam te mën nañoo bañ a andi xadis, waaye dañ naan ñoom loolu mooy ñàkk dëgërlu. Ñàkk dëgërlu. Taxaw bàyyi say loxo mu yooru mooy yow dëgërlu woo ci dara, da nga taxaw rek. Ñoom dañoo jàpp ne ki def nii dafa dëgërlu. Am nañu ko dafa dëgërlu te gisuñ lu leen jox ndigal loola.
Ñu ko def
Ñu ne kon moo tax bu dee ci mazhab Malik dañuy wax ne ñoom dañ koy sib, àgguñ ci araamal ko sax, waaye dañ koy sib ci farata, ndax dañ ko jàppeek dëgërlu. Waaye ginnaaw nag am na boroom xam-xam yu ko wax, moo tax duñu wax ne araam na, dañ ko sib rek. Loolu tam sa xeetu maandu nga xam ne yow sax waxoo ko, waaye nag keneen ku ko wax tax na ba nga woyofal ko. Ci lañ waxee ne sax ba bu dul farata moom sax sibuñ ko. Julli gu dul farata sax sibuñ ko ci ñoom. Julli gu dul farata sax sibuñ ci ko tegale ay loxoom. Waaye ci farata lañ ko sibe, ndax dañoo jàpp ne ak dëgërlu la, te farata ku ci koy julli waru cee dëgërlu. Bu fekkee mën naa ñàkk a dëgërlu, waruta dëgërlu. Te ñoom la ca ñeneen ña gis ba jàppe ko ndigal lu mënta ñàkk, ñoom gisuñ ko ca. Lu mel noonu la. Kon wuute yi moom bu dee ci biir boroom xam-xam moom fu mel noonu lay tege.
Noonu la.
Waaye du caagan dañoo wuute ci ne kii ne dañoo war a jullee ni Yonent bi daan jullee, am keneen koy déedéet. Amul kenn ko wax ne déedéet. Ñëpp dañoo war a jullee na doon jullee, waaye nag nan la doon jullee ci la wuute gi am.
Kon sëñ bi ñu ngi lay sant. Xam naa ci imam Malik boobu sax la ñuy kiyee, ndax am na ku ñu wax ne imam Malik dafa wax ne képp koo xamante ni indi nga biddaa, li mu tekk ci déggin wi ñu ko dégg daal mooy yonante bi liñ ko yónni woon indiwut lépp, daf koo nëbb wala daf koo kii ci tuuma jooju. Noonu lan taawile biddaa daal, diisal ko ci diisin woowu, te loolu lu garaaw la moom.
Bidaa moom diis na moom, bidaa ci maanaam mi ko lislaam jox moom.
Waaw.
Diis na moom, amut lu ci woyof, amut ci moom, diis na moom. Lu imaam Maalik wax ak lu mu waxul moom, ci mi bidaa moom diis na.
Diis na waaw.
Xëy na wax jooju lañ ci jublu mooy kii def bidaa day mel ne kii def bidaa mooy fekk yonent bi indi na diine ji ba noppi. Jaamu Yàlla yi indi na leen, indi na nañ koy defee. Kon ku ñëw indi geneen jaamu Yàlla day mel ne danga yonent bi daa andiwut lépp. Day mel ne kon daa andiwut lépp. Ki ñëw itam yonent bi andi ak jaamu Yàlla andi nañ koy defee, moom mu ñëw di ko defee neneen, day mel ne da koy corriger, day mel ne yonent bi daa juum wala daa xamut la gën. Te yonent bi andi na li am njariñ, wane na nañ koy defee itam. Ku andi leneen lu bees day mel ne ko yonent bi daa andiwut li am njariñ lépp. Ku fekk lu mu andi woon itam te wane woon nañ koy defee, mu andi weneen Defin it day mel ne kon yonent bi daa xamul defin wu gën. Xëy na wax ju mel noonu foofu lay dugg. Waaye jëmmi diis moom, bidaa ci maanaam mi ko lislaam jox moom, dara lu woyof amu ci. Lu diis rek la moom.
Lu diis la.
Diis rek la.
Sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Xam naa waxtu yi sax yi ñu war a waxtaane, xam nga tomb yu bare bare bare, waaye nag yooyu dinañ ko toppaat incha Allah rabbi, wane jëf yi nii jëf daal, ndax lii sëñ bi baax na lool ñu waxtaane ko, dalal xeli jullit yi, ndax jullit yi yóbbu leen ci tiitaange, te surtout sunu réew mi jàng yi mu àggiwul noonu ci niveau yi. Nit ki nga xëy xëy rek sax wacciloo ko lim doon def, fekk lu baax la, nga tiital ko ci ay tëg ko, ndax ku ne xam na ne sawara lu diis la, te jullit benn bëggu caa dem. Muy jaamu Yàlla nga nangam yooyu daal. Xam naa ñu ngi te incha Allah dinañ ci kii, ñu bàyyi la nga tàggoo rek ak laabire.
Baax na, jërëjëf. Noo ngi sant te sant di sant itam ñi nga xam ne danañ déglu waxtaan wi. Ni ñu ko waxoon ci njëlbeen gi rek, lu ci jub te am njariñ, nu ñaan Yàlla mu dimbali nu ba nu jariñoo ko. Lu ci jubul lu njuumte itam, ñaan Yàlla mu jéggal nu ko. Lu ci amul njariñ itam, nit ñi mën nañ ko xamal seen bopp, ndax li Yàlla wax moom, ñi mu tagg mooy ñi nga xam ne buñ dégloo wax dañuy seet la ci gën a rafet ñu topp ko, lu ca àggut foofa ñu bàyyi ko rek te topp la nga xam ne moo ci ëpp njariñ, gën caa rafet. Kon noo ngi jéggaluwaat bokk yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Asalaamu aleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon sëñ bi, ñu ngi sant bu baax a baax, di la gërëm, di la ñaanal, di sàkku ci yow ñaan, di ñaan Yàlla na la Yàlla dolli tawfiq, dolli lay tamit ak wér, ba li nga bëgg a liggéeyal lislaam lépp suñu borom defal la ko ci coobaram, may la kàttan ak fan wu gudd. Sant nan bu baax a baax a baax ci baax kenn waxtaan wi. Yàlla nañ suñu borom defal njariñ ci ñu doon dégg ak ñi nga xam ne ñoo ko doon kii ànd.